Ci jamono jii.
Waaw, macha Allah. Alors mi ngoogu, ma ne ko am mbégte saa su nekk nekkaat ak yéen. Donc voilà, tey nag plateau bi yaakaar naa ne dafay ala dawme parce que dañu koy def 100% people, 100% people. Xam nga maam Waalo bu tullee fii, ngoone tulli tey dina neex parce que itam dañu ko fas yéene waxtaane. Mais d'abord li ñu nar a njëkk a waxtaane bokk na ci mariage Sadio Mané bi nga xamante ni bi am na tey. Mu nekk nag loo xamante ni bii du ma ne mariage polémique, mais mariage la boo xamante ne bii Sénégalais yépp dañu ko doon xaar. Bu ngeen ma mënee jottali lii dina baax, commande clim bi. Voilà, naturellement, très bien. Voilà, mariage la boo xam ne Sénégalais yépp dañu ko doon xaar. Donc mu nekk mariage boo xamante ne bii nag Sadio Mané tey jëlee takk na soxna enfin. Alors bi mu takkee soxna nag, li tax ñu nar a waxtaanee takku soxna Sadio Mané, parce que buzz la du buzz, parce que li tax mu nekk buzz mooy kan la Sadio Mané takk et puis ban période la choisir pour takk ci soxna. Kan la takk déjà? Sadio Mané benn xale la boo xamante ni bii Aïcha Tamba, su ma juumul tur bi noonu la, mademoiselle Tamba donc la doon wuyoo, dëkk foofu ca Casamance. Donc nekk xale boo xamante ni bii wax dëgg Yàlla kenn xamu ko. Sadio nag jàppoon nañu ne bu dee takk day dem takk star. Jàpp ñenn ñi jàppoon nañu ne day takk koo xamante ne bi ñëpp dañu koy xam, moo xam ci influenceuses yi, tiktokers yi, journalistes yi, ñenn ñi nga xamante ne bi ay mannequin lañu, pourquoi pas. Mais Sadio génnoon na bu yàgg ne alerté woon Sénégal yi ne leen ki may takk kenn du ko xam. Déjà ñun journalistes yi rek pour ñu woon xam turu xale bu jigéen bi, on a tout fait, def nañu ay recherche ba sonn pour mën a xam turu xale bu jigéen bi. Gis nañ ci ay vidéo également ñu gis marié bi mu àndandoog bàjjanam, mu koy wax naan ko sa yaay de bi mu fi toogee ba tey jógul. Donc on a l'impression que peut-être mook Sadio Mané ay mbokk lañu et puis ku mu xam la takk. Ban jàngat la ñu war a def ci takk gi nga xamante ne bi Sadio Mané takk na ko, non seulement mbokkam mais takk ko xale boo xamante ne bi wax dëgg Yàlla kenn xamu ko, xale bu discret la ngoon?
Waaw Bamba, liñ ci def nag nekk na jàngat boo xam ne dafa am solo. Parce que tey jii bu ñuy laaj rek kan mooy Sadio Mané ak d'après ci footballeur yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jaar, ku ci mel ne kenn ci El Hadj Diouf ñi ma mën a citer ak ñeneen ak ñeneen, ñi nga xam ne ay pro lañu. Ñu fi leen nit ñi doon xaaree mooy ci genre jabar yi nga xam ne ci jet set bi la ñuy nekk, jet setteuse yi la ñuy takk. Maanaam ay influenceuse ñoo xam ne dañ ko ñu nit ñëpp bàyyi xel. Foofu la ñu doon xaaree ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané. Mu nekk ak li mu doon, macha Allah, tour bi mu am. Te gis nga Sadio Mané mooy li ñuy wax rek, bu ñu nee brusquement Sadio Mané dafay takk jabar, man gëmuma ko, ñeneen ñeneen gëmuñu ko. Parce que lan moo tax ñu ne gëmuñu ko? Parce que Sadio Mané à chaque fois dañ koy tegal jabar. Chaque jour ñu takkal ko jabar ci internet bi, indil ko ko ne ko kii jabaru Sadio Mané la wala dara.
Dëgg la.
Gisoon na sax ay temps ñu ñëw ne day génn ak Zeyna Ndour rek, day génn ak kii ak day génn ak kële, ku ne ñu jël ko koleel ko Sadio Mané. Ba pare Sadio Mané ci image am, l'image ça parle. Sadio Mané moom li nga xam ne moom mooy personnalité moom la delloosi ci soxna bi nga xam ne moom la takk. Parce que fi sénégalais yëpp doon xaaree, yaakaar naa daf leen a njuuy ñëw ci beneen côté. Takk na benn xale boo xam ne kenn xamu ko. Benn lu ñëpp doon xaar, ñu ngi toog naan na tiktokeuse bii lay takk ak kee lay takk ak kële lay takk ak yooyu. Te c'est la première fois sax ci wàllum Zeyna Ndour ñu collé motif Sadio Mané ne day génn ak niw wala day génn kii, day génn ak kële. Mosoo ko dégg sax ci genre rumeur yooyu. Mu nekk ci li mu nekk en tant que footballeur, Yàlla may ko nag li xéwal, mu bokk nag ci milliardaires yi, bokk ci pro yi, waaye mu nekk nit koo xam ne dafa modeste. Li ñu jàngat ci Sadio Mané, mu nekk nit koo xam ne fàttewul réewam, fàttewul cosaanam. Sadio Mané bu ñëwee ci fourneau yi nit ñi di ataaya, ngay gis ay image ci dàllu cerax yi lay sol, di créer lu bari yoo xam ne da koy def. Kon tey Sadio Mané dafa dellusiwaat ci li nga xam ne moom mooy personnalité am ci soxnaam. Tey kenn dafa nekk di nga xale bi dafa voilé, te xale buy muuru la. Te nit ñi xalaat ñu koon foofu. Am na xaalis ci xale yi lay jël nangam ak nangam, patati patata. Te duñ ko jàngatee benn mu nekk xale bu réglé, xale boo xam ne dafay muuru, xale boo xam ne tey wàccee na ay kaamil, jàng na, xale boo xam ne bu réglé, bu toog ci tànku ndeyam. Kon nag lii war naa mën a yee ñëpp ñi nga xam ne ñooy xale yi jigéen ñi, mun na leen mën a yee. Ndax tey yaakaaram nañ Sadio Mané buy tax borom ay kilo tak ay borom suufes ak xale ñi ci TikTok bi, sama genre gi xam ne ay femme de bruit lay wër te fekk wëru leen. Femme ak Sadio ngi xool xale bu réglé, Xale bu baax, xale bu posé, ñëw tey, ñëw takk ko. Macha Allah, mu nekk loo xam ne yéem na Sénégal yëpp. Waaye nag Sadio Mané mooy li mu wax, dafa delluwaat ci image am, delluwaat ci li nga xam ne moo la nekk, parce que Sadio Mané boo ko xoolee nit ku rek la, nit ku posé la, nit ku dal la. Lenn moo tax ma gën koo fonk, gën koo jàpp ci image bi mu dellusiwaat. Nekk na ci loo xam ne benn montre boo xam ne montre simple yi mu takk, ñu laajoon ko lan moo tax en tant que milliardaire ngay takk genre montre yu mel nii. Mu xam ne l'heure c'est l'heure, montre bi li muy génnee moom la montre ba la génnee, au lieu que mu jël ay milliards comme ay moromam di jënd ay montre, mais da koy jaral mu jël ko def ko dimbalee ko ay nit. Mu nekk loo xam ne li ma wane ci personnalité moom la dellusiwaat ci soxnaam. Mu nekk jigéen bu xale bu baax bu réglé, koo xam ne yaakaar naa ne kenn xamu ko ci internet bi. Mariage bi daal ala daw me na. New ñu ne tamit ñiy takk ñiy célèbre dañoo bon, waxuñu ko, mais fi Sadio Mané mën nañ ne ak nit ñi luñ ko doon xaaree, xam naa ni diw lay takk, comme ku ñu cité ku mel ne Zeyna Ndour, ba gisoon nañ sax ci genre téléphone am profil bi, ñu wax ne kii la def profil, que la def profil ak yooyu yëpp. Tey bu demee dellusiwaat ci li nga xam ne ci cosaanam, takkaat ci xale boo xam ne presque mbokkam la ci làkkat, ak xale bi dëkk Tamba rek la, yàgg na ci TikTok bi te kenn xamu ko, deful ay vidéo yuy viral, du dugg ci yenn détails yoo xam ne mooy loolu. Jàngat bi ñu ci am daal, Bamba, am na solo bu baax a baax en tant que pro.
Alors Ngoné Diaba, li nga wax noonu c'est très important, mais damay taxawandi ci yow toujours. Li ma la ci bëgg a laaj rek mooy, par exemple, wax nga ni xale bu réglé boo xamante ne bi dafa toog ci pooju ndeyam, comme ni ñu koy waxee. Mais tey xale yi nga xamante ne bi par exemple ñoom réglé wuñu, xale yi nga xamante ne bi ay femmes de bruit lañu par exemple, tey aussi est-ce que du borom xaalis yi ñoo tax réglé wuñu? Parce que borom xaalis yi un peu, est-ce que du ñoo xaw a bëgg lu mel noonu?
Waaw Bamba, am na ñoo xam ne dafa bëgg règle boo gis am na exception, parce que tey du ñëpp ñoo bëgg ay femmes de bruit. Am na ñoo xam ne du ñu bëgg xale yi nga xam ne macha Allah dañoo wow bët. Te ku ci mel ne Sadio Mané, profilam boo ko xoolee rek nga xam ne Sadio Mané bu takkoon xale buritaay sax dina jaaxal réew mi. Su takkoon xale buy sol mini bu gàtt, tubaarkaala, xale bi nga xam ne tubaarkaala, xale yi xam ne ci dañuy traversé, maanaam ci boîte yi dañuy fanaan ba fajar, bu leen takkoon sax tey jii nit ñi dinañu waaru, parce que du profil boobu. Parce que tey Sénégal tey lu ñu jàppee, dañu yaakaar ne tey jii boo nekkul ci TikTok di sol yenn yi, yenn comportement boo ko amee doo am tey kilifa wala doo am ku baax. Mooy xale yi ci ñi nga xam ne ñoom laa war a waxal, dañu yaakaar ne yenn comportement yi mooy tax kilifa bëgg la, yenn comportement yi mooy tax nit ku baax bëgg la, wala yenn comportement yi si nga mënee toog am jëkkër. Dañu yaakaar ne tey boo voilé nga muuru tey sol lu yiw, da nga yaakaar ne tey doo am jigéen, doo am jëkkër ju baax, doo am nit ku baax, doo am kilifa, doo am ku am responsable.
Mais kenn du la apprécier également, Ngoné.
Waaw, Kenn du la
Boo muuroo, góor ñi duñ la apprécier.
Non, mais ça dépend. Tey góor ñu baax ñi du am na ñoo xam ne gis nga sol lu gàtt nag, waxuma ne xale yi sol yu gàtt wala ñuy sol yeneen ak yooyu, tubaarkàlla, maa leen mag foofu, waaye dama koy fant ba mu jóg. Du yenn comportement yi boo ko amee rek, Bamba, nit ki dañ naan dafa bon wala ni muy def nii mooy loolu, parce que solo lu baax wala dara. Nit ki mën naa muuru, ñii di muuru tey mën nañoo gën a sikki ñi nga xam ne dañuy wane. Am na ñoo xam ne seen mini lañuy sol, seen culotte, seen kër lañ nekk, sentir nañ ko, dañuy génn TikTok sol lu ñuy sol waat ñu dem. Mais col gu yiw dañ ko taamu ci jigéen benn, parce que nit ki loo doonu taalibeem doo doon sëriñam. Parce que tey jii nit ki da nga war a tànn ki nga xam ne moom mooy sa yaayu doom. Sa yaayu doom comme nu mu mënta toll, da nga ko war a tànn, xool jigéen bu yiw, jigéen bu baax, jigéen boo xam ne macha Allah ci image am. Tey jii bu ñu ne kii mooy jabaru diw, tey doo rus. Mais am na loo xam ne bu ñu la dellu sulaatee say vidéo wan la ko, tey jii da ngay xool tey boo takkee sa jabar, même boo ko xamee ci mini, xam ko ci paccal, xam ko ci ngàppaaral sàpp dëggi ndaat saay, soo ko ci xamee tey même boo ko takkee, boo takkee sa jabar ñëw teg ko, bu taxee yenn comportement yi di vidéo wala dara, da nga naan ko carrément bu ko def.
Dëgg la.
Non madame, bul sol li di taxaw ci TikTok bi. Kon or que ne moom loolu la def ba jaay, mais préféré woo loolu pour jabar.
Dëgg la.
Kon nga préféré fekk ki nga xam ne dafa muuru, ku voilé, fekk xale bu réglé, nga jël ko takk ko tamit moo gën. Parce que nit ku ci nekk moo ak sa vice. Am na xale yi, am na ñoo xam ne tamit ay multimilliardaires lañ, mais lu ñu bëgg mooy jigéen boo xam ne dangay sol ay lu gàtt, moom la ñu choisir, jigéen boo xam ne dangay sol lu ba lu la neex. Léegi nag genre comportement yooyu boo ko takkee, boo ëllëgee ci ngay gis leneen. Mais xale bi boo ko xoolee nag vraiment xale bu réglé la, ndax nit nag mën naa bañ a muuru. Am na ibaadu yu fi nekk yoo xam ne du ñu ibaadu, ay ibandi lañ, ñoo xam ne tey bu ñu jàddee koñ, tubaarkàlla macha Allah, góor gu leen nee salaamaaleykum, tubaarkàlla, seen kaala wat am na fi di ñoo xam ne dañuy génn, dañu affiché indo di dawal kaboy, li ñuy wane ci seeni physique ak li nekk ci ñoom. Tey xale bi sol suufees, xale bi sol lu gàtt, xale bi nga xam ne moo ñeme ay string ak ay paccal ween, xale boobu tey moo gën a régler boppam, xale boobu moo gën a toog, moo gën a téye boppam. Mais ci préférence jigéen day yiw. Ci.
Ci préférence xale day yiw ci ñi nga xam ne ñoom laa ko war a wax, ndax lii nii tey yaakaar naa ne dina yee ñu baree bari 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 bari, ñu baree bari bari dina leen yee, dinañ defaraat seen comportement. Ndax am na ñoo xam ne tey jii xale yoo xam ne tey ñi ngi sol lu leen neex, di dem fu nekk la ñuy dem ci kaan yi di seetaan, yooyu yëpp uti ay pro moo leen ko yóbbee. Te bu ñu demee lu gàtt la ñuy sol, lu déchiré wala dara. Parce que franchement parlant, nit ñi xaaruñu woon wala ñu bëri xalaaruñu woon ci Sadio Mané takk ay xale yu ndaw ak ñu muuroog patti patta. Ñi ngi naan ay Sadio Mané, ku ci ne ci xale yi tiktokers yi nga xam ne pro yi la ñuy wër, ku ci nekk ma nga naan Sadio mën na maa gis wala mën na maa xemmem. Mais Sadio Mané boo ko xoolee, éducation de base dafa am solo, te Sadio Mané fàttewul cosaanam, fàttewul fu mu jógee, fàttewul ay personnalité am. Kon foofu la delloo, dafa delloo mbattu li nga xam ne mooy ci ndaala lii, dafa wollu ci li nga xam ne fàttewul cosaanam. Yaa xam ne ci pro bu mu nekk, bu dee sa cosaan ak sa li muntu doon rek, foofu ngay delluwaat, yaakaar naa ne doo juum. Fii dafay jàngale lu bari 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 bari, jàngale na ci footballeur yi, jàngale na ci sénégalais yi, jàngale fi fépp ci personnalité bi mu dellu.
Alors Mame Wallo, li may lay laaj juste après Ngoné mooy, c'est-à-dire que góor wala jigéen ñi nga xamante ne bii tey dañu vulgaire, seen vulgarité góor moo ko liggéey ci ñoom wala góor moo tax ñu préféré vulgaire, parce que góor ñi bëgg léegi lu vulgaire moo ëpp góor ñi bëgg ñuy muuroog ñu yiw.
Waaw.
Bu ñu souhaité Sadio Mané heureux ménage ba pare.
Waaw, maa ngi koy wax Yàlla ko Yàlla defal jàmm si sëyam bi, parce que tamit ñëpp la seen xoli sedd. Jabar ji wax dëgg Yàlla, ku ko xool ni xam ne macha Allah jigéen ji yiw la. Comportement nag nit mënu koo jàppee nit ku nekk nag sa visage rek ak ni nga say comporte yow la, yaa ngi dégg. Mais takk na soxna su macha Allah, xale bu rek la. Ah, ci niñ ko gisee nii ci image yi, macha Allah, neex naa présenté, ah, yem na ci loxoom. Waaye nag bëgguma tamit ñuy condamné xale yi sol yuy gàtt yi de trop, parce que nit ku nekk ak sa vise, nit ku nekk ak li nga xamante ne yow moom nga saf. Mais jigéen da nga war di nëbbu nag say cër saa su nekk. Man pour man nekk lu gàtt moom nga mën a jaayoo, lu dang ci sa yaram lool loolu nga mën a jaayoo.
Mais maam, d'accord nga ne boo dee jaayoo muuru kenn du la xool?
Non non, Bamba, loolu du ci dara.
Non mais muuraay kan moo ciy jaayu?
Muy yow.
Ak réew mi toll.
Kan moo jaay, kan moo jaayoo bari.
Kan moo jaayu ak muuraay?
Non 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 non, ankay.
D'accord ni góor ñi la majeure partie dañu.
C'est que Sadio Mané fi mu génn nag, wax dëgg Yàlla kenn foog ko woon, wax dëgg Yàlla kenn foog ko fa woon. Waaye tamit boo tax mën a bett kenn, parce que kenn mësu koo dégg ci leen, kenn mësu koo dégg dem na fii wala dem na faa.
D'accord.
Xale nit ku posé la, wax dëgg Yàlla. Waaye nag li kii moo kii la bëgg, kii la choisir, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci sëyam.
D'accord, ba tey ci débat bi laay desaat. Ah Ngoné Diaba, tey vraiment bëgg naa xam exactement, parce que ni nga ko waxee, c'est-à-dire que li ma loon laaj Mame Wallo rek, il faut ñu d'accord que ni góor ñi, par exemple ñii nga xam ne dañoo muuru ba découragé, am na ñoo xam ne dañu doon muuru autant nga xam ne 2 ans ci ginnaaw ñuy muuru, xëy jékki-jékki dindi seen muuraay teg na le, parce que góor ñi ñoo leen xoolul, parce que góor ñi xooluñu ko muuru nag, wax dëgg Yàlla.
Ankay
Waa Bamba, benn instant mooy loolu. Gis nga am na xale yu góor ñoo xam ne xooluñu sax ku muuru. Soo muuroo ba suba, boo muuroo, yaakaar naa ne ñi lay soxla mooy comme xale bi kilifa ak ñu responsable. Xam nga àdduna bi dafa am ay playboy, check down yi ak góor ñu responsable.
Waaw.
Bandi sawkatu lal dafa am à part, faiseur de malin yi dafa am. Sawkatu lal sax ak faiseur de malin yi ba tey duñu bokk, bokkuñu sax qualité. Dafa am ay sawkatu lal, am na faiseur de malin, am na góor ñi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah ay grand monsieur lañ, ay responsable. Gis nga bu ñuy def guyute ak bandité, xam nañ ne ñuy taamu borom yu gàtt yi.
Ok.
Bu ñu def wuyute ak bandité ak def musiba, am na ñu ñuy tomb taamu, am na ñu ñuy àndal.
Ok.
Mais boo dee wuyute ak bandité moo la tax a jóg, boo fekkee ku muuru, fekk une grande dame wala fekk une petite fille voilée, doo ñëw naan ko ay ma invité la, ndax mën naa la invité hôtel, mën nañ dem séminaire wala non non, déedéet. Pare saa yi liñ naan l'apparence est trompeuse, l'apparence mu
Pourtant nag ñii muuru nag ñoo gën a mën a nekk trompé nit.
Kan ci?
Ñii muuru yenn saay, ñii muuru dañuy trompé nit.
Ci yenn muuraay.
Waaw, boobu dañuy trompé nit. Mais tamit muuraay dafa nekk loo xamante ne nii, dafa nekk loo xamante ne nii tamit.
Genre Ndoura seen muuraay.
Billaay ay trompeur lañ daal.
Daa muuru muuru dara.
Noura, maman Noura.
Yow Ndoura nga xam ne day def ay check down, def ay défi désiré.
Billaahi yenn saay, billaahi nga romb borom kii Jël ibaadu.
Ci ibaadu yi lañ bokk.
Billaahi ibaadu bi dalay jommal. Yenn sa bàkki yenn bi yenn saay déggoo ca sekk ne kenn bonul.
Waaw.
Ah, tey yaa ngi ñëw caam caat yaa ngi koy baaxal. Tey de caat yaa ngi koy baaxal.
Bu kenn gis sa morom ne maa la gën. Woyam boobu dafa am sens. Parce que jigéen bu ko xool ci comportement am rek ragal ko.
Nga jugé ko.
Di ko siise. Yenn saa yi mën nga gis jigéen boo xamante ne dafa sol lu gàtt wala mu def lii, yow mi ko bëgg war ngaa mën a changer comportement am. Parce que jigéen gisuma lu ñu mën a dindi ci moom. Du dëgg.
Mais
Balla Gaye ngi nii, buri bàcc li day muuru. Ma ah, buri bàcc li fa ngeen gisati mu kii.
Ah, mais buri bàcc buri bàcc la bu dee muuru tamit léegi la muuru.
Waaw.
Mais buri moom ko xamoon tubaarkaala si zip bu gàtt nga ko xamee woon.
Waaye nag xam na ne jëkkëram ndam na ko.
Suufees nga ko xamee woon. Mu nekk ci clip yi.
Waaw.
Nekkoon ci clip yi ak yooyu. Kon buri comportement boobu lañ ko xamee.
Moo tax mu ne la bay day weesu mbote.
Mais dima la wax noonu, mais comportement bu xam nga nga bàyyi ba nga màgget.
Bébé Bass yaa Ngoone Bébé Bass yaa ko gis moom tamit muy kii.
Ñoro dama la wax, xam nga tey Loolu maam Waalo doo bàyyi ba nga màgget, waxuñu nga dem bàyyi ba nga màgget.
muy def mees, Bébé Bass moom tamit day muuru. Waaw.
Nga toog.
Waaw.
Naan yow da ngay muuru. Xam nga la ñuy wax, gis nga nit ki doo doon taalibeem, doo doon sëriñam.
Mais loolu du ci dara. Toolu ci def ko weesu ko bàyyi ko la.
Xale tey ji li nga xam ne Li nga xam ne xoolal li nga xam ne moom la Yàlla suñu borom digal.
Toolu ci def ko weesu ko bàyyi ko chéri.
Ñun lu ñu toog ni suñu bopp nee nii sax ñu def ni du yoon.
Du yoon.
Parce que tey ji ñun muuruñu. Waruñu digal nit ki muy muuru. Pourtant man sama doom bu jigéen day muuru. Moom foo ko fekk tey ji ay kol wal yi da koy def taay bu ko neexee ba neex par yenn saay mu sàll ñu da koo dem ba da ko tàmm ba nga xam ne bu dindee Waaw, dama lay wax ne bu dee ba nga xam ne bu dindee kol bi sax dëppoo biir tuuti sax boppam dafay metti.
Waaw Ngoone yow ñun yaa ngi nii. déglu ma. Wuy ma.
Mooy li ma la wax, gis nga tey jii boo fekkee da ngay muuru, fekkee yow muuru woo yenn comportement yi nga def, dama la koy wax ci jigéen, ci xale bu jigéen. Mooy li ma wax sànq, dafa am du ma doon dugg côté bu am sens. Dafay doon loo xam ne tey jii ku bëgg dem séminaire, ñaari xale bu muuru ak bu muuruwul, tey boo leen tegee, soo bëggee soxna rek ci góor gu baax, góor goo xam ne doo sawkat la, doo faiseur de malin, tey boo bëggee jabar, xale boobu di muuru moom ngay takk, jël ko yóbbu ko sa kër, dressé ko, toppatoo ko. Coob naa ko coppati wala dara, yaa xam ne da ngay coppati wala xool ne da ngay jàpp wala da ngay bàyyi wala da ngay tourner wala da ngay jubbanti.
Dëgg la.
Mais dafa am.
Bilaay muuraay du ci dara.
Waaw.
Du ci dara, ndax maa ngi nii tey mën na maa muuru, mën na maa bañ a muuru man. Yow nga muuru. Léegi nit ku baax ñëw fee. Ah, tànn la. Du dëgg. Kon muuru bi mën naa ne dara la ci, du ci dara. Ku nekk yaay xool ak sa suwaa. Muuru tax ta baax. Muur mën ngaa muuru tamit. Nekk nit koo xamante nit ku yeew yiw nga.
Waaye muuru yi taamu nañ ko ci.
Mën ngay takk sa gerefaas ak yépp gën a yiw ak gën a set xol kii muuru. Waaye nag muuru moom dañ ko fee fekk. Te mooy njëkk te mooy mujj. Jigéen foo toll dangaa war di sàng sa bopp.
Loolu la ñu Yàlla digal.
Jigéen foo toll dangaa war di sàng sa bopp, di xam ni ngay solo. Man damay contre bëgg nit, bëgg ay nit di gis ma wala nii dis ma naa jëne sama lépp, non non.
Mais muuru image la en fait, c'est-à-dire que image moom.
Image la rek.
Image bi par exemple, est-ce que mës nga dem boîte, nga dem Vogue wala Baramundi fekk fa benn xale bu jigéen bu muuru?
Non non.
Du am.
Man de mosuma ko gis.
Mës nga dem plage fekk fa ko muuru?
Waaw.
Waaw. Muura.
Waaw, place danga fay dem fekk fa ku muuru.
Nde nan ngay muuroo ba pare nga sol silib ak soutien, xam nga maam waaw.
Kooku loolu non.
Waaw.
Biiram la.
Maam muy ki munoo fóon sa bopp ba pare def def ku sob neen.
Waaw, bu ñu yab
Place ña fa dem maam waaru xam nga
Eh,
Loolu amul.
wax bu feebaree nopp yu koy dégg war a wér.
kii dem place muuru ay waa këram lay yóbbu.
Place kenn dem fa di muuru.
Ay waa këram lay yóbbu. Pour féexalee seen xol.
Non, place kenn moo fa dem di muuru.
Mais loolu day dara.
Dem place di muuru, mais ñii muuru nag. Nañ waxante dëgg.
Muuru nag muuru na daa am déguisement nag.
Waaw.
Ñii muuru am nañ déguisement bu ñuy fanaanoo, am na bu ñuy yendoo, am na bu ñuy génnee.
Ñi muuru daayira la ñuy dem.
Waaw. Bamba ya tamit yow ngaa neex.
Non, ñi muuru daayira la ñuy dem.
Ñu muuruwul ñooy danse.
Voilà.
Dëgg la, ñi muuruwut.
Àdduna bi moom ku daayirewul danse. Da ngay danse wala nga daayira.
Lépp image la quoi.
Ñi nga xam ne dañuy muur.
Image la rek ak vice la rek tamit.
Waaw.
Du dëgg.
Loolu la.
Nit ku nekk daal ak li nga sentir daal.
Sadio Mané daal choix am daal moom wax dëgg Yàlla.
Li mu choisir daal, yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm.
Vraiment baax na.
Mais quand même d'accord leen ne vraiment pour aussi d'accord leen ne yéen ñaan ñëpp aussi pour ñu gën a sensibiliser suñu xale yu jigéen ñi à ce que ñuy muuroog yooyu, day fekk góor ñi ñu sensibiliser leen ne leen vraiment nit mën na muuru ba pare tooy quoi.
Barke Sëñ Tuubaa.
Nit mën nga muuru jongoma.
Waa kay di li laa wax.
C'est-à-dire que bu góor ñi jàpp ne bu góor ñi jàpp ne
Muuraay moo tax nit
Gis nga.
ki muuruwul rek vraiment la ñu war a xool wala moom la ñu war a teg bët. Tey wax dëgg Yàlla, man nag bu ñu dee waxante dëgg rek, parce que góor laa quoi.
Yow de Bamba kenn du la takk la ko muuru yow.
Bëri na ay nit yoo xamante ne bii.
Muuru ku muuru.
Maanaam débat bi c'est pas
Doole doole kii nga kaay ànd yaag maa ngi waral nga yóbbul bi premier cadeau kuy muuru.
Gis nga Gis nga.
Déedéet. Ngoone non non.
Muuroo.
Ngoone nañu waxante wax dëgg te lay tamit.
Maam dama bàyyi ma yeggali, dama yeggali.
Ku muuru.
Ba ko central la waaye mën naa xool ci xale
Kii duñ def premier cadeau nañu kaay yóbbu leen ma ibaadu, déedéet kii.
Ñoom bége mën na cee xool, mais bu bëggee takk.
Voile yi, wax dëgg Yàlla, góor ñi ñoo leen war a mën a dooleel. C'est-à-dire que ku mel ni Sadio Mané bi def na loo xamante ne dina encourager ñiy muuru. Wala leen ne leen nit mën nga muuru ba pare jongoma mel nu. Mais tey xale yu jigéen ñi malheureusement jàpp nañu ne suñu solul su fees, ah, suñu tentul seen bopp, c'est-à-dire que bu ñu solul yenn yi wala bu ñu deful baa bu ne muut wala baa large, donc wane yenn yi nga xamante ne bi, donc voilà, góor ñi du ñu leen xool. Te effectivement góor ñi ñoo dem ba vraiment société bi tamit jaa xaw leen a détourné ba ñu mel noonu. Boo déggee góor naan quinze, maa ngi quinze, du ñu quinze ku muuru. Looy quinze ci ku muuru?
Moo ma jaaxal nag.
Ah.
Ku muuru moom kenn mënu koo quinze.
C'est-à-dire
Mais ñu
Soo ci bëggee gaaw a génn moom dangay
ñu baax, ñu mel ne Sadio Mané, ñu ngi leen di takk.
Voilà.
Parce que loolu laay wax, ñun toujours ñu ngi ci TikTok bi, da ngay gis ay mariage.
Mariage ñuy muuru.
Mais da ngay gis toujours ay mariage ñoo xam ne ay femmes voilées yi. Ñoom la ñu gën a takk.
Takk, waaw.
Te ñeneen ñi da nga leen di gis ñu def seen i
Pourtant nag, ah, xale jigéen ñi macha Allah tamit, ñi nga xamante ne dañuy takk perruque, dañ leen di takk.
Dañ leen di takk bu baax a baax. Mais dama wax rek, xam nga tey Waaw, moom laa la wax, ñi muuru.
Dañ leen di takk ñoo gën a jar sax ne comme ñuy muuru.
Xam nga tey ñi nga xam ne ñoom ñëpp xam nañ ne ñi ngi leen takk. Mais ci question de choix la. Tey man bu may gis ci femme voilée yi ñi leen di takk, ñu ci baree bari bari bari, boo xoolee ci seeni réception, seeni mariage, di nga gis ci TikTok bi ay góor ñu responsable ngay gis ñu leen di takk. Te mariage yooyu tey jii nga fekk jigéen bu yiw, jigéen bu baax, jigéen boo xam ne macha Allah ni ko Yàlla digalee, new ma ñeneen ñi muuru wuñu baaxuñu, mais ni ko Yàlla digalee ci soxna yi nga xam ne dañoo war a muuru, di muur seen cër yi, di muur seen bopp yi comme ni ñu koy taamoo, boo leen gisee ñu leen takk, te xam naa ne ay góor ñu responsable, te dama cee am ñaar ba ñett ñoo xam ne ay rakk ñoo xam ne dama leen di gis ñuy muuru. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoo leen njëkk a sëy, seen sëy yi deful sax ay 3 mois. Te ñi ma xam moom, ñi nekk samay rakk, nekk samay cousine, ci ñu nekk ñu muuru, yaakaar naa ne seen sëy yi ña ngay dox ba tey te mosoo gis ñu ñëw kalaame. Te ñeneen ñi ma gis ne waa bopp neen ca kalaame la ñu dëkk ba keroog ba ñuy gàddu seeni bagage ñu ñibbisi.
Waa bopp neen kat kenn du leen kalaame parce que dañ leen a takk ci bopp neen.
Caay bopp Waaw.
Dañ leen a takk ci bopp neen, moo tax kenn du leen kalaame nag.
Dama lay wax, gis nga képp koo xam ne tey ji da ngay muuru, loo xam ne ci éducation de base la. Muuru yaakaar naa ne ci éducation de base la, te xam naa ne ñu ci bëri, am na xale yu ci bëri ñoo taamul seen bopp ne dañuy muuru. Loolu xam naa lu ma leer la, xale yu bëri ñoo xam ne ñooy taamul seen bopp ne dañuy muuru, mais am na xale yu bëri bëri ñoo xam ne éducation de base ba la, ca jàng alxuraan ba ñuy jàng ci daara ji di muuru, di dem ak di ñëw, loolu la ñuy dem ba nga xam ne dañ koy tàmm ba bu ñu dindee muuraay sax bu ñu dindee muuraay Seen bopp day metti.
Xam naa ne sama doom bu la déggee dina kontaan ci yow. Sama doom Mourou Ndiaye day ñëw fekk ma toog, ma mère doo teg sa bopp bi.
Baadu Doo muuru.